Ci diwaanu Bawol. Yéenekaay bi dellu saat na itam ci taas mi àtte muy tribunal arbitral bu footballu ci àdduna bi yépp, diggante Sénégal ak Maroc, ci weeru août bi lay doon. Sud Quotidien moom, société civile mi nga xam ne dañu dëppawul ci genn kàddu la yéenekaay bi wax. Ñii dañu jàpp ni ngir ñu saxal révision constitutionnelle dañu ko war a jaar ci référendum. Ñenn ñi ni jaru ko, doy na sëkk ñu awale ko ci Assemblée nationale ngir économiser xaalis. Yéenekaay bi Sud Quotidien itam mu ngi ñuy yónnee photo ñaar, Diomaye Faye, Macky Sall. Yéenekaay bi ni Macky à Dakar le 17 juillet. Yéenekaay bi ni bokk na ci programme am kii nga xam ni moom mooy Macky Sall, Diomaye daf koy dalal. Pape Thiaw limogé nañu ko ci gàttal, noonee la ko yéenekaay bi di Sud Quotidien binde. Enquête moom dellu soit na ci nawet bi dëgmal si Sénégal di xaar ay inondation, ay jafe-jafe ci wàllu nawet bi, waaye dafa mel ni ñi jiite réew mi politique moo leen gën a yitteel. Macky Sall à Dakar, yéenekaay bi moom la wax. Ousmane Sonko nga woon ca Bawol, wax na lu bëri ci Sénégal. Pape Thiaw, waa fédération dàq nañu ko, dellu soit ca la leen féewale ak Pape Thiaw. Les Échos moom itam Pape Thiaw la wax ni jëlee nañu ko fa. Te sax nag yéenekaay bi dafa mel ni bu ñu sukkandikoo ci waa fédération, ay chantage la doon def, moom la Les Échos bind. Yéenekaay bi di Walf Quotidien moom la mu bind mooy Macky Sall ak Diomaye mi joxante loxo, ñu ngi koy xaar fii ci Dakar. Président Diomaye ak li nga xam ni moo tënku ci naka yéenekaay boobee, recrutement des maires de Mbour, Mbacké, Linguère, lancement de son parti politique. Yéenekaay bi di Walfadjri la wax Diomaye daanaka mu ngi daw 100 à l'heure ci mën a taxawal parti politique am boobee. Mu def nataalu Pape Thiaw, mu teg loxo ci bopp ba mel ni ku jaaxle. Yéenekaay bi ni dàq nañu ko. La Tribune dellu soit na ci Sonko ak Diomaye. Yéenekaay bi nee na ñu ngi ci crise dëggantaan. Jamono jooje ñi ngi annoncé Macky Sall ci palais de la République. Lu may loolu itam, yéenekaay bi di Le Populaire moom dellu soit na ci ndaje bi président Bassirou Diomaye Faye woo ñi ko gëm ci wàllu politique 8 fan ci weer bi ñu dëgmal. Diomaye day lancé parti politique am. Ousmane Seck, Ousmane Sonko moom taxaw na ci gatsa gatsa, am na loo xam duñ ko nangu mukk ci wàllu institution yi, def lu la neex ci Sénégal. Yéen kay bi ni Macky Sall à Dakar le 17 juillet, dàq nañu itam Pape Thiaw. Point Actu moom la mu dellu si bind mooy constitutionnaliste yu Pastef yi, lan moo leen dal? Amadou Ba, Maître Tall ak itam Ngouda Mboup, mu wane seeni ay nataal te naan ku mu ci doon la nga dugaloon Conseil constitutionnel da ko gàntal. Yéenekaay bi di L'As moom photo président Bassirou Diomaye Faye la def ak Macky Sall, ni Diomaye la nga xamante ni bëgg na ko tey jii daal mooy Macky Sall ak Diomaye daje. Kon dina def escale fii ci Dakar. Diomaye itam mu ngi démantelé, maanaam mu ngi tas raw Pastef fii ñu ni ngir kat jële fi ay nit doole la ko partem. Ousmane Sonko di rafetluwul benn yoon taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye, mi jàpp ni xëy na bu yëf yi dakkul daañu def motion de censure ngir daaneel gouvernement bu Al Amin Lo. Source A moom itam 48 heures yu tàng jëpp ci diwaanu Mbàkke la waa Pastef def. Noonu itam la dellu soit ci ni fin de teranga envers Pape Thiaw ak ñi mu àndaloon. Yéen kay bi di Source A moom la bind. Libération moom itam la mu bind mooy ki nga xam ni wala ñii nga xam dañ doon wàllante sida ci ak tayeef, di ay góor jigéen yu doon def benn soirée partouche, muy kenn ku ne mën a tëdd sa morom te doon ay góor ca quartier Ngent foofu ci diwaanu Thiès. Yéenekaay bii di Le Verdict moom dellu soit na ni Touba ak Mbacké dëgg-dëgg Pastef wane na fa dooleem ci teewaayu Ousmane Sonko. Yéenekaay bii di Yor Yor dellu soit na ni Sonko attaque Diomaye ba noppi menacé ni dinañ tax daaneel gouvernement bu Al Amin Lo. Dakar Times moom influence bu mag bu Paul Kagame am ci continent bu Afrique la yéenekaay bi xëy bind. Ñu jeexale ci Le Soleil, mu wax ni Pape Thiaw daal dinay dem, dàq nañu ko dogalu Fédération sénégalaise de football. Loolu nekkoon li yéenekaay yi xëye woon tey ji, ñu leen ko doon jàngatal li gën a fës ci bopp yi. Faram fàcc gi ci xibaaru digg bëccëg gi lay doon, incha Allah.
Ok, ñu continuer ak yéen ci li nga xam ni moo di xibaar yi ak jàngat yi nga xam moom lañ koy jàngat. Ñu ngi ci pàcc gu mujj gi. Fatou, nuyuwaat naa la.
Maa ngi lay fayaat, El Hadj Mansour, nuyu ñi ñuy topp depuis ce matin, duñu suivre ci sunu ay plateforme digitale, El Hadj.
Alors ñu daal di ubbiwaat yi fa ñu daanaka fa ñu tëjee woon nag. Président Diomaye woo na ay maire lu toll ci fan 306. Wooluwaat na yeneen maire yi dëkk ci ay gox yu mag, Mbour, Mbacké ak fi nga xam ni moo di Linguère. Alors Diomaye itam dina lancer parti politique am le 8 août. Mais balaay booba itam dina dalal Macky Sall. Waaw.
Waaw, drôle de coïncidence, Mansour.
Coïncidence ou programmé?
Waaw. moo tax ma ne drôle de coïncidence boo xamante ne aujourd'hui ñoom, d'après ñenn ñi ngi wax ne pour le moment dañuy déglu le président Bassirou Diomaye Faye pour la confirmation de recevoir ki nga xam ne moom mooy Macky Sall.
Question la
Waaye boo gisee ni mbir yi doxee, nga xamante ne aujourd'hui tout est bien planifié pour que Bassirou Diomaye Faye recevoir Macky Sall. Parce que Macky Sall ay ambition présentement, xam nga dañ fee defoon benn waxtaan. Je pense que boobu def na ay weer, ma ne ñaar moo am, c'est comme une forme de chantage: soutenir ma, à défaut de me soutenir, ma ñëw Sénégal, te su ma ñëwee Sénégal Damay, waaw, su ma ñëwee Sénégal damay continuer sama trajectoire politique bi nga xam ne ci la nekkoon, mi ngi ci certes ba tey, mais bu boobaa dina massifier APR te dina ñëw duggaat ci seen politique bi.
Jaxase.
Léegi nag ñaar moo mën na am: soit nga soutenir ma, man bu boobaa lépp loo xam ne jëm na ci ay ca Nations Unies, lépp loo xam ne jëm na ci ay ambition